Yow moo ngi noonu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, seen xarit, seen doom nday, seen soppe Khalil. Waaw, moo ñëwoon tey di leen présenter émission bu mag, émission bu garaaw garaaw, muy Talent Caché. Talent Caché nag, tey nag ñoo ngi fii nga xamante ne mooy Espoir, Athlétique Espoir. Ñu seet si ay xale, seet si ay jeunes nekk si koñ bi di liggéey liggéey bu am solo. Ku si mel ni coach Ndongo, moom lañ seet si tey jii ak ay jouram, ñu fas yéene waxtaan ak moom, di leen wax gars yi léegi léegi ak Talent Caché dara du sedd.
Dëgg la, gaynde warul tiit, moom du ragal jàmbaar. Moo di buuru àll bee, fu mu la fekk dalay daan, loolu la ñëpp wax. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Fulla ak fayda, boo amee fulla ak fayda, kenn du la yee. Maa ngi seeti vainqueur, les lions du Sénégal, les lions de la Teranga. Marodi Njaay gaynde. Jaloore war na gim réew ku ci mel ni Thierno Roger Mendy, Omar Gueye Sène, amaana ci ñooñu lañu xool ñoo Fadiga El Hadji Diouf. War a teg di njukkal lépp lu ñuy def seeni moroom. Na ngeen xam ne def leen loo leen mënul.
Moo ngi noonu, ñoo ngi nii taxaw ak capitaine minime yi. Ñoo ngi fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy centre de formation bi nga xamante ni Ndongo moom moo ko géré. Capitaine, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Yow yaay capitaine équipe bi?
Waaw.
Nan nga gisee liggéey bu rafet bi nga xamante ni seen coach moom lay def?
Waaw, mu ngi koy def bu baax. Ñu ngi Athlétique Espoir. Saa su ñu ñëwee.
Waxal ci kaw.
Moom coach bu baax la. Day lu nekk la ñuy defal. Moo ñu jàngal football ba moo ñuy yar bu ñëwee fii, lu nekk daal moo ñu koy jàngal.
Coach bi moo leen jàngal football.
Waaw.
Coach bi moo ngi def liggéey bu am solo.
Waaw, mi ngi def liggéey bu am solo. Ndax tey mënoon nañoo bàyyi ñuy taxawaal si mbedd yee wala la, waaye defu ko, dafa ñëw bàyyi tempsam yëpp ñëw di ñu jàngal football, en même temps tamit di ñu éduquer waale, loolu lépp mu ngi koy defal.
Di leen éduquer waale, mais est-ce que yéen a ngi am concentration ci li nga xamante ni mooy études yi?
Waaw, ñu ngi concentré tamit si études yi. Bu heure jàngi jotee danaa ñu dem jàngi, même bu dee dañoo war a dem sorti fenn sax, bu dee da ngaa am cours danaa la demal jàngi, ndax jàng mooy njëkk.
Yow kan mooy sa idole ci football?
Man. Kalidou Koulibaly.
Kalidou Koulibaly l'international. Mais lan ban message ngay sànni ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yi nga xamante ñoo nekk ci koñ bi di taxawaalu pour mën a ñëw intégré wu ci li nga xamante ne mooy centre de formation bi? Lan ban message ngay sànni xale yi?
Maa leen di wax pour ñu wax seen yaay mu ñëw inscrire leen fii, ndax moo gën taxawaalu beeg nekk si mbedd bi di wër, te loolu baaxul, day yàq xale yi. Maa ngi wax ki parents yëpp ñu indi seen doom yi ñu ñëw fii inscrire.
Aja, moo ngi noonu, nee na moo ngi lancé benn message boo xamante ni day woo parents yëpp pour ñëw indi fii seen doom ci école centre de formation bi nga xamante ni Ndongo moo ko yor. Waaw, moo ngi noonu, ñu ñëw taxawaat ak beneen joueur boo xamante ni le grand joueur, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Noo tudd?
Mouhamed Gningue.
Mouhamed Gningue. Mouhamed Gningue.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw.
Yow Mouhamed Gningue, noo gisee liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom la fi coach di def?
Loolu moom kenn mënu ko fay ndax daa baax. Moom moo bëgg sama coach, suñu coach indi ma fii pour mooy football.
Moom moo waxtaan ak sa coach, après sa coach indi la fii nga xamante ne mooy centre de formation athlétique, nga ñëw fii quoi.
Waaw, di football.
Ban poste ngay jouer?
Centré.
Excentré. Kon mooy sa idole? Waxal, kan mooy sa idole? Ah, moom dafa mel ne amul idole de. Kan mooy sa idole ci football? Kan moo tey jii ban joueur ngay seetaan nga sentir sa bopp? Ban joueur moo la gën a neex si star yi nga xamante ne ñoom ay professionnels yi, ku si mel ni ah?
Sadio Mané.
Sadio Mané mooy sa idole quoi.
Waaw.
Lu tax Sadio Mané?
Sadio Mané daa mën a fubal.
Dafa mën a football, l'international Sadio Mané. Ah waaw, ok, moo ngi noonu. Mais ñoo ngi nii taxaw ga booy yi nga xamante ne tey jii nii si centre bi lañ nekk, nekk ay booy yi nga xamante ne am nañ talent, nekk ay xale yoo xamante ni comme le capitaine lu mu ko waxee, nee na tey jii Ndossé mënoon na leen bàyyi, xam nga, ñu dem di taxawaalu, xam nga, mais loolu yëpp def ko quoi, mu indi leen si centre bi ñuy entraîner, même si seen côté éducation lépp mu ngi ciy veillé affaire yooyu noonu. Ban message ngay sànni ñi nga xamante ne ñooy xale yi nga xamante ne ñooy taxawaalu ci koñ yi, affaire yooyu, pour ñu ñëw intégré ci centre de formation bi?
Xale yi.
Pour xale yi nga xamante ne ñoom ñooy taxawaalu, lan nga ban message nga leen di sànni?
Ah, si centre yi.
Waaw, pour ñëw fekk si leen fii nga xamante ne mooy centre bi.
Loolu sa yaay, seen yaay bu ko defee de dina baax. Seen yaay loolu la war a def sax na Ndossé moom la gën a bëgg pour mu def ko.
Acca, moo ngi noonu. Ah, xam naa ni après dañuy dem xooli yeneen joueurs yi. Noo tudd?
Man maa ngi tudd Abdoul Aziz Ndane.
Abdou Aziz Nane.
Waaw.
Waaw, ñu gis la yow yaay capitaine ñi nga xamante ne ñooy minime ah.
Waaw.
Mais yow, ban liggéey, ban jàngat nga am ci li nga xamante ne mooy coach bi moo ngi koy liggéey?
Ah, mu ñuy liggéey lu am fulla kay. Ñu ngi tegal atelier loo xam te dañ koy def normal. Waaw, loolu laa jël.
Yow, kan mooy sa joueur préféré?
Sama joueur mooy Sergio Ramos.
Sergio Ramos.
Waaw.
Lu tax Sergio Ramos?
Parce que am na saay-saay trop, am na fit, bëgg na lu muy def. Moom lu muy fubalee laay fubalee. Kese.
Nu muy joué noonu ngay joué. Ban année nga dugg ci li nga xamante ne mooy centre bi, fii nga xamante ne mooy centre bi, ban année?
2014 ba léegi maa ngi fi.
2014 ba léegi yaa ngi fi.
Pipi Benjamin minime, instant yii nii maa ngi minime. Waaw.
Sa rêve lan la?
Dama rêve signé pro rek. Jàppale samay waajur si tolof tolof yi ñu nekk kese.
Ok, am na solo. Nee na rêve am leen rek la, jàppale ki nga xamante ñi nga xamante ne ñooy waajuram ci lu ñuy dund. Yaa ma gën a xam. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ah ok, merci, di leen encouragé bu baax a baax. Aca, daa leen jëf. Année nga commencé entraîner fi nga xamante ne?
2014 ba léegi maa ngi fi.
2014 nga fi nekk.
Waaw, ba léegi maa ngi fi.
Joué fi lan?
Ah, joué naa fi pipi, Benjamin, minime, instant maa ngi minime nii.
Instant yaa ngi minime. Waaw, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñooy xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ yi, xam nga, di taxawaalu affaire yooyu, mën a ñëw intégré wu ci centre de formation bi? Ban message nga leen di lancé?
Message daal, ñoom nañ ñëw inscrit, entraîné normal, jox ko subi cër. Lool mooy sama message.
Mais yaa ngi jàng?
Maa ngi jàng.
Ban niveau d'étude nga nekk?
Sixième.
Sixième. Ah ok, merci. Waaw, ñu ñëwaat ci beneen jour, fas yéene waxtaan ak moom. Jour, ñoo ngi lay nuyu, le grand joueur. Noo tudd?
François Philippe Nango.
François Philippe Nango.
Philippe Nango. Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen sant.
Yaa ngi si jàmm baax?
Waaw.
Waaw, ban jàngat nga am ci liggéey bi nga xamante ne moom la su seen coach di def fii nga xamante ne mooy Athletic Club?
Ah, suñ coach bi mu ngi góorgóorloo ñun de, moo nekk premier coach bu nga xamante ne ñun moo ñu yóbbu centre bu mag moom. Ah, ndax suñu liggéey bu muy def si ñun te yeneen centre yi di ko gis, di ñëw di ñu jël pour ñuy fubal ak ñoom.
Yeneen centre yi nga xamante ne tey jii ñoo ngi ci yeneen secteurs yi. Waaw, mais est-ce que tey jii nii pare ngeen pour nekk joueur professionnel?
Ñun pare nañ bu yàgg, li ñuy liggéey daa métti de.
Li ñu liggéey daa metti.
Waaw, pare nañ de.
Ma gis naa loolu.
Waaw.
Mais kan mooy sa idole ci football?
Kylian Mbappé rek.
Mbappé mooy sa idole.
Waaw.
Lu tax Mbappé?
Day daw te lu mu def day dugal, foo jaar daxay andi.
Noonu ngay joué quoi.
Daa am fula moom, waaw.
Ok, mais sa niveau d'étude foo si toll?
Troisième.
Yaa ngi troisième. Ah, ban année nga dugg si centre bi nga xamante ne mooy Athletic Espoir?
2014.
2014 nga fi dugg, kon yow yaa ngi fi bëgg a yàgg.
Waaw.
Waaw, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñooy xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ yi di taxawal affaire yi du genre?
Pour ñu ñëw fii, xale yooyu foog ñu liggéey normal pour mun a ñëw fii, ndax fii ku liggéeyul di fi nekk. Te ñu bëgg lu ñuy def, bàyyi di teel a tëdd, bàyyi ay affaire réunion, xarit. Joueur du am xarit moom.
Joueur du am xarit.
Du am xarit de. Waaw, ku sam mooy xaritam kese ba keroog bu muy signé.
Sa rêve lan la, sa rêve?
Sama rêve nekk pro, signé pro, nekk si club bu mag di football, di def comme lu ma jàngal fii. Waaw, loolu mooy sama rêve.
Sa club préféré?
Paris.
Paris Saint-Germain. Waaw, ok, merci, am na solo. Ok, jaa ngeen jëf. Waaw, ñoo ngi doon taxaw ak ñaari ñi naanaan, ñaari champion. Waaw, Ñu ñëwaat ci kii nga xamante ne mooy capitaine bi. Ah, ñoo ngi nii taxaw ak capitaine U15, U15 la B. Ah, nan nga tudd?
Man Serigne Saliou laa.
Serigne Saliou. Serigne Saliou, depuis kañ nga fi nekk?
Maa fi nekk depuis 2014.
Depuis 2014.
Waaw.
Yan catégorie nga jot a joué fi nga xamante ne mooy centre athlétique club bi?
Depuis boobu maa ngi nekk poussin, joué naa poussin, ma joué fi pipi, joué naa fi Benjamin. Des fois tamit damay am match surclassé si cadet yi tamit. Waaw.
Yow yaa ngi fiy bëgg a yàgg.
Waaw, daa mel ni sax depuis 7 ans laa fi nekk de, am naa fi 7 ans.
Am nga fi 7 ans. Waaw, ban liggéey bu rafet nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni seen coach jot na ko fee def?
Waaw, suñ ko su moom nañ koy féliciter parce que depuis ba mu nekk booy muy ñun di kaf di ree. Terrain bu ñëwee moom day mel ni xawuñu, day nekk genn suñ kaw, mais su jeexee rek jeex na. Ba day dem gàllem mu bu yore xaalis jël jox ñu ñu jënd tamit lépp daal. Des fois sax day dem mas suñ mën a yëpp paas ñu ñëw ñoo ko kos suñ paas matul wala mu ni waaw ñëw leen lépp te benn bu sip moom daal ins bi kenn amul fayam daal.
Moom ban genre coach la? Coach boo xamante ni day faral di ñëw di waxtaan ak ay jouram wala day ñëw di incarner affaire de coach, di ñàngal affaire, ban genre coach la?
Moom daal moom kii liggéeyam moom bu jotee moom dafay def nu mu waree, mais bu jeexee rek jeex na. Waaw, bu jeexee day comme ñu ne moom ay morom lañ nay kaf di ree. Waaw, waaye daal heure entraînement moom balaa jot fii la koy fekk mu toog, day toog sax lu mat ay mois du añee seen kër, day entraînement pare soo ko dem añi, wala su añee tey balaa añaat day yàgg. Waaye ñun moom nay añ ba suur soog a ñëw, xoolal loolu rek.
Kapi, est-ce que mus nga am benn voyage à l'extérieur?
Non, pas encore.
Musoo dem si yenn test yi nga xamante ni test ay test yu mala lu su mel ni ay test Génération Foot wala Dakar Sacré-Cœur wala Jàmbaar?
Foofu noonu mas rek lañ fa am. Waaw, dem nañ joué nañ fa mun naan daal parce que kii yu mag yëpp dem naa fa, joué naa fa, centre yu mag yëpp dem naa joué naa fa. Fii tamit stade bi nekk Dakar yëpp presque joué naa yëpp, waaw.
Joué nga si stade yu bëree bëri. Ban poste ngay joué?
Man ins bi ak central wala tamit des fois fenn su manqué mu teg ma fa, teewul damay joué.
Kon yow mun nañu wax ni yow polyvalent nga.
Waaw, polyvalent laay football kay.
Sa niveau d'étude?
Sama niveau.
Waaw, ban classe?
Ins bi maa ngi quatrième, su ma passé laay soog a def kii troisième.
Est-ce que coach moo ngi concentré aussi li nga xamante ni mooy seen étude?
Waaw, coach bi kay ba ñëw sax moom daa teg ay règlement am, ku passé wul da lay dàq si fii moom définitivement.
Ku passé wul da lay dàq, loolu am na solo. Ñu ñëwaat taxawaat ak le vice capitaine, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la.
Yaa ngi jàmm bu baax?
Sant, alhamdulilah.
Noo tudd?
Man Mamadou Faye.
Modou Faye, depuis kañ nga nekk ci centre bi?
Man maa ngi fi depuis 2014.
Depuis 2014. Mun nga ñoo wax yan catégorie nga jaar, si yan catégorie nga jaar?
Waaw, man comme ni ko Zal waxee rek, man moom ñoo bokk catégorie yëpp, jaar ñoo jaarandoo poussin, pipi, benjamin, minime. Des fois tamit ñu am mas déplacement si cadet yi, waaw.
Boo amoon lu ñuy wax ci coach bi, lan nga ñuy wax ci coach bi?
Coach bi moom vraiment dañ koy féliciter rek, dañ koy féliciter quoi, ndax amuñ fayam ñun. Ndax soo xool depuis 2014 ñun la nekkal. Waaw, amul sax temps toog seen kër nii, déedéet, du nelaw, du def dara. Heure bu toogee ñun lay xalaat, foo dem si néegam moo ngi si ay bagage am di liis pour école foo mu demee affaire yooyu noonu quoi. Entraînement moo fi jiitu sax jour du añee seen kër, te ñun dañuy añ ba suur.
Dëgg la, mais kan mooy sa joueur?
Man Pulisic mooy sama joueur, Christian Pulisic.
Pulisic mooy sa joueur, sociétaire joueur Chelsea bi.
Waaw.
Mooy sa joueur. Lu tax Pulisic?
Parce que moom football bu muy football quoi, man daf ma neex, te man su ma liyee comme moom laay footballee nii sax terrain, te loolu man dañ ma ko tuddee mooy la.
Pulisic quoi, moom mooy sa idole. Waaw, tey jii est-ce que mën nañ xam ndax tey jii nii Papi ndax am na rêve jouer un jour mu jouer si yenn grand club yu mel ni la Real Madrid wala FC Barcelone?
Waaw, loolu moom mooy seen objectif ñun ñëpp, ndax moo tax ñu toog fii di entraîner, di yeew, di dem, di yeew 7 heures, fu nelaw neex nga koy dagg di ñu entraînement 15 heures, fu naaj bi tàngee jir da ngay ñëw. Booy dañ naan duñu dee, lu mu métti métti dañuy continuer.
Lu métti métti da ngeen continuer. Ban message ngay lancé ñi nga xamante ni jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox-goxaat yi, nekk di taxawal fa, war a mën a ñëw intégré wu ci li nga xamante ne mooy centre bi?
Ah, mais c'est que ñoom xëy na ñoom dañoo amul objectif rek, mais ñun moom suñu objectif mooy lan? Football lañ gëm, football lañ gëm.
Mooy loolu.
Seen objectif mooy football lañ gëm, football lañ gëm. Moo ngi noonu, ñoo ngi toog ki nga xamante ne mooy secrétaire Athlétique Espoir, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy centre de formation bi. Cheikh, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah. Di leen ziar aussi, di remercier aussi déplacement bi ngeen def pour ñëw def promotion Athlétique Espoir bi nga xamante ni benn centre la boo xamante ni depuis 2014 lañ ko initié. Depuis lors nag ñu ngi travailler sur l'éducation des jeunes dans le domaine des sports, plus particulièrement sur le foot, boo xamante ni dafa am ay principes. Les principes, parmi les principes, on peut citer aider les jeunes talents de Keur Massar à devenir professionnels et en même temps aussi veiller sur l'éducation et l'encadrement des jeunes, mais aussi de veiller aussi surtout sur les notes que les enfants ont à l'école. Parce que si un de nos joueurs n'a pas eu la moyenne à l'école, on lui donne des sanctions sévères jusqu'à ce qu'il parvienne à relever le défi. Waaw, kon Athlétique Espoir moom nekkul rek ci football rek lay encadrer xale yi, mais aussi day veiller waale aussi si seen éducation bu baax a baax.
Waaw, wax jooju, wax ji mu wax ni am na solo bu baax a baax. Cheikh, ñu gis ni centre de formation bi école de football la woon. Ñu dem di dem di dem, ñu gis mu ngi def ay jéego, ay nit du jóge fu nekk di ñëw pour intégrer wu ci li nga xamante ne mooy centre de formation bi. Est-ce que mën nañ xam secret wu Athlétique?
Waaw, secret bi moom nekkul leen lu dul engagement rek ak détermination, parce que boo xoolee 2014 ak léegi, c'est 7 longues années yoo xamante ni Athlétique Espoir mooy jël propre moyen am di ci def, mais aussi à l'aide des parents des joueurs, parce que ñoom dañ leen di considérer comme suñuy partenaire premier. Di wax ni ci année 2020 yi dañuy dégg benn théorie bu naan toog fi teg fi. Athlétique Espoir s'engage sur ce principe depuis 2014, mais depuis lors amuñu benn aide. Donc Athlétique Espoir lépp lu mu nekk rek ci ay propre moyen am la ko doone. Aussi surtout tamit engagement bi ñuy wax bi nga xam te ni coach Ndosé moom jël na ko ci xale yi depuis lors, moom tamit bàyyiwul quoi. Ñun aussi dañuy ñëw rek pour secourir ko.
Bu ñu sukkandikoo ci li nga wax, kon Athlétique Espoir moom mooy ñëwal, moom mooy finance, moom mooy jël xaalisam di ko def ci boy yi, transport yi. Tey jii nii bu ñu amee ay match, transport bi ak li nga xamante ni mooy regroupement bi, lépp seen poche lay génne.
Waaw, transport bi lépp ci boy yi lay génnee, parce que dañuy lancer ne délai tel am nañ match, am nañ sortie. Bu ko defee boy yi dem approcher seen parents, parents yi ñoom ñoo leen di jox seen participation. Xam nga dafa am ay théories yoo xamante ni warta yam rek si wax, dafa war a, ça doit accompagner par tous les moyens financiers, encouragement, et cetera, et cetera. Maa ngi ko doon wax léegi, toog fi tekki boobu noonu. Tey su fekkoon am nañ ay autorité étatique yoo xamante ni jàppale nañ ci loolu noonu, kon Athlétique Espoir du soxla dara. Boo leen seetloo sax, les matériaux ne sont pas aussi favorables comme ni ngeen ko gisee, bali matul. Donc li ñu dañuy lancer appel rek à tous les autorités de Kër Massar, plus particulièrement, pour ñu ñëw secourir Athlétique Espoir.
Loolu lu mu wax ni am na solo bu baax a baax. Di profité waale di woola di waale ki nga xamante ne mooy président de l'ASC Mbooloo, Mara Dieng, mu ñëw jàppale xale yi nga xamante ne ñoo fi nekk yor seen centre de formation, parce que ay xale lañ, xale yi nga xamante ne gëm nañ seen bopp, bëgg nañ lu ñuy def, ñoo jàpp si bu baax a baax. Di woo président Mara Dieng, ah waaw, di woo woowuñu ko moom kese, di woo tamit autorités yi nga xamante ne ñooy Kër Massar. Waaw, di woo ñëpp ñoo jàpp si, parce que tamit tey jii bu ñu bàyyiwoon xale yi dinañ dem Mbëbës wala dem feneen ak feneen, mais loolu yëpp def ñu ko quoi. Mais di leen jaajëfal bu baax a baax. Ban message ngay lancé ci yenn gox goxaat yi, xale yi nga xamante ne ñoo nekk di dund wàllum banditisme, waroon mën a ñëw intégré wu ci centre bi, affaire yooyu du genre?
Waaw, di leen wax ñu ñëw intégré rek, parce que boo xoolee Kër Massar dafa nekk benn zone de migration, te ci wàllu histoire boo xoolee zone de migration yëpp dañuy adapté yenn comportement yoo xamante ni day bàyyeekoo ci gox pour ñëw ci gox bi, te loolu mën naa influencer xale yi à ce que ñuy def loo xamante ni c'est du n'importe quoi. Léegi nag ñun ci loolu lañ basé wu pour créer li nga xamante ni mooy centre de formation Athlétique Espoir, pour aider les jeunes Ba pare encadrer leen bu baax ci wàllum savoir vivre, parce que ku wax sport day waxaale éthique quoi. Te l'éthique, c'est tout ce qui est basé sur la morale des jeunes quoi. Loolu moo tax ñu initier Athlétique Espoir, di wax ne ñëpp ñëw nag. Comme sànq ni nga ko waxee, yaa ngi doon tudd ay autorités comme Maran Dieng, et cetera, et cetera. Na ñëpp ñëw jàppale Athlétique Espoir quoi, parce que bëgg na ko bu baax a baax a baax.
Pour intégrer wu ci li nga xamante ne mooy centre de formation bi, nooy def pour intégrer wu ci centre de formation bi?
Waaw, centre de formation bi, pour intégrer ko, am nañ compte Instagram, am nañ aussi compte Facebook, mais comme neex tamit mën nga woote ci numéro bi muy 78 375 10 33. Foofu moom boo ci wootee rek, information yëpp di nga ko am.
Numéro bi?
78 375 10 33, incha Allah. Boo ci wootee rek, information yëpp di nga ko jot. Bu la neexee tamit mën ngeen dem visiter sunu page Instagram Athlétique Espoir. Boo tapé Athlétique Espoir rek, di nga gis l'ensemble des informations yoo xamante ni si Athlétique Espoir la bàyyeekoo.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am contentement bu baax. Waaw, di leen ñaanal tamit fi ngeen bëgg yegg, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale. Ah ok, jaajëf Cheikh. Ok, am na solo. Ñoo ngi taxaw ak coach, le coach Ndongo. Ndongo, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar Doumbia.
Yaa ngi jàmm bu baax?
Sant Yàlla, alhamdulilah kay.
Naka yi tey?
Ñu ngi nii rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, tey ñu G5 TV ñëwoon fii xool si booy yi nga xamante ni ñoo fi nekk.
Waaw.
Mais coach, est-ce que mën nañ xam kan mooy coach Ndongo?
Waaw, ku gars yi, maa leen ziar bu baax, di leen nuyuwaat bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu waa 5G TV bi ma seet si fii. Voilà, di leen wax aussi déplacement bi yombul. Voilà, pour ñëw fii seet si ñu, di kon am kontaan bu baax. Voilà, di la wax ni aussi coach Ndongo benn jeune la boo xam ni dafa engagé. Voilà, nekk jeune boo xam ni benn jeune bu ambitieux la. Waaw, nekk li nga xam ne bëgg na ko, mu nekk passion. Voilà, xoolu ci benn intérêt nag aussi. Voilà, parce que centre bi, bi ñu koy fondé, ñu ngi ko fondé en 2014. Voilà, en 2014 boobu, j'espère que maa ngi am 12 ans. Waaw, maa ngi doon def CM2. Voilà, mu nekkoon benn affaire boo xam ne dama ko yàggoon bëgg. Voilà, ñu démarré ko nag ak ay difficultés yu métti. Voilà, ba pour l'instant nii ñoo ngi sant Yàlla ndànk-ndànk quoi. Donte nag liñ bëgg yëpp amaguñ ko, mais ñoo ngi sant Yàlla ndànk-ndànk, parce que ñi ngi am ay joueurs yoo xam ne ñu ngi leen di joxe si Premier League sa championnat Sénégal. Voilà, ñu ngi si am ay revenus quoi.
Loolu am na solo. Waaw coach, ñu gis ni bu ngay door lii di xamante ne mooy centre bi, ñu bëri dañu yaakaaroon da ngay fo.
Ah waaw, gis nga àdduna moom, li lépp loo gis rek jàngat la rek. Voilà, parce que boo leen gisee jeune boo xam ne dafa nekk si yoon, voilà, buy débuté muy metti, xam nga lu tax ñu foogoon damay fo, parce que bi may débuté, six personnes laa débuté. Voilà, avec ay amuñu woon ay polo. Voilà, ay tailleur li ñuy ñawee lañ doon samp bal, benn bal bu 2000 lañ yoroon, xam nga, di soox ndànk-ndànk. Voilà, mais pour l'instant daal ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw coach, ñu gis ak encadré booy li nga booy yi nga xamante ni mu méttee, ah nga bàyyi lépp ñëw ne da ngay ànd ak encadré booy yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi. Loolu métti trop, nga ñëw angu ko. Lan moo la poussé ba nga ñëw na da ngay jël booy yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi, bëgg créer lii?
Waaw, loolu moom li ma si poussé rek moom laa lay waxal rek. Li ma si poussé loolu sama ambition ak sama passion kese, parce que métier la boo xam ne boo ko xamul, voilà, boo xamul dafay métti, parce que ñun nekkul ni ñu tëb tëb rek dugg si quoi. Dañ ko xam ba pare. Voilà, dañ ko xam ba pare. Di nuyuwaale Père Ablaye Sarr bi nekk Génération Foot ak Lay Seck mi ngi Maroc léegi. Voilà, ñooñu xam ne ñoom am nañ benn jàng du ma jàngat ak sama course jaata bi nga xam ne moo ma formé, war ma yoon bi. Xam nga coach Sora, ñoom ñëpp ñoom man yoon, parce que ñoo ma jiitu si milieu bi. Ñoom bi ñuy yor école football, man maa ngi joué ay minime, ay benjamin. Voilà, mais xam nga lépp loo gis rek, sa amour ak sa passion moom moo tax nga gën si ne. Booy nag li tax ma gën leen, ma gën ñëw pour jàppale leen mooy début bi boo yëpp ñu doon def, dañuy dem géej, dem taxawaalu ji, dem di lab, xam nga am ñoo xam ne dem mbëbës. Voilà, léegi nag man aussi loolu mu nekk sama passion depuis 2014 ah, voilà.
Waaw, ñu doon gis ni autant dañuy gis benn coach Pour mu yor équipe, da leen magee ay plus de 15 ans wala 20 ans, affaire yooyu. Mais ñu gis différence d'âge bi, lu nga magee booy sax motul sax ay bu bëree ba bëri ay 6 ans lay doon wala ay 7 ans. Waaw, loolu ban jàngat nga si am?
Waaw, loolu benn jàngat dong laa si wax, mooy que ni âge bi du si dara, du si dara. Ñun suñu xam-xam lañ yor rek di leen ko sotti, te xam-xam xale bu ndaw bi sax mën na laa jox xam-xam. Voilà, donc ñu comme li ma lay wax laa la waxaat, métier bi ñëwul dañuy ñëw rek soobu si. Voilà, ñun dañ ko jàng ba pare, waaw, ba xam ko doog si dugg. Voilà, mu nekk nag métier bu difficile. Waaw, nekk métier bu difficile. Dafa différence d'âge bi amu si problème, parce que ñun am nañ ay U20, U11 lañ démarré ba U20. Waaw, U20 instant bi dañu jël vacances ak U17. Instant bi rek petite catégorie bi nii moo fi nekk, ñoom ngeen fekk quoi. Voilà.
Instant yi nii petite catégorie bi lañ fi fekk. Mais coach, est-ce que mën nañ xam sa jaar-jaar?
Waaw, sama jaar-jaar dafa nekk benn affaire bu metti. Waaw, parce que man jaar naa si jaata, fa laa defee pupille, benjamin, minime. Waaw, après ma dem Aspo bu nekk Galaxy, def fa cadet, j'ai fait junior un an. Voilà, léegi si la ñëw fii ay seen mbooloo sama première année daaw, sama première année nawetaan ma ñëw jël cadet. Voilà, mu nekk sama fierté parce que sama koñ la. Waaw, su ma leen ko jëlalee aussi lu ma neex lay doon. Voilà, loolu moom laa xam ne moom instant bi moo nekkul sama CV.
Waaw, ci loolu la ñuy ñëw. Ñu gis ni coach, ASC Mbooloo daanaka buñ ko créé léegi léegi mu mat ay 4 ans wala 5 ans. Tey jii ñu gis équipe cadet bi musul génn, musul taxaw fi nga xamante ne mooy carré d'as bi. Ñu ñëw ñu gis nga yóbbu équipe bi fi nga xamante ne mooy final, ba équipe bu remporté premier trophée. Loolu ñu gis ni tey jii nii, waaw, loolu am na si ñu waroon njëkkee, mais tey jii nii ñu gis ni yow mi nga xamante ne xale nga, nga ñëw fexe ba dooleel équipe bi ba yóbbu équipe bi final. Loolu ban satisfaction nga ci am?
Waaw, loolu moom xanaa kontante bu baax, kontante bu baax, parce que boo ñëwee si équipe, xam nga mus ñoo am trophée, yow nga ñëw jël leen trophée, loolu dafay nekk kontante bu baax. Voilà, mais aussi nekkul lu tax mooy que ni moo tax may ngandu ngandu lu wala. Voilà, parce que sama ASC la, fi laa dëkk, fi laa dëkk, te fi laa sama carrière nawetaan yëpp fi laa ko bëgg defee. Voilà, donc mu nekk lu ma neex. Waaw, parce que ñoom bu ñuy dugg si nawetaan bi, ñun suñu objectif, président ASC, suñu objectif dañu woon ñu romb quart de finale. Mais ñun bi ñu ñëwee dañu ko ñun suñu objectif de quart de finale, finale, parce que boobu cadet bi cadet école football bi la. Bu naa ne sax cadet école football la, parce que xaaj bi yëpp dañuy jógee championnat rek enchaîné nawetaan yi. Moo tax bi ñuy dugg dañu amoon niveau bu nga xam ne bu ñu jógee si nawetaan bi sax du ñu fa taxaw équipe. Te loolu moo am, joué nañ match nawetaan bi yëpp sans jël benn défaite. Waaw, Yàlla may ñu remporté final bi.
Nga remporté final bi, mais sa relation ak yeneen centre de formation bi lan la?
Waaw, sama relation ak yeneen centre de formation yi moom vraiment dama si kontaan bu baax, parce que ñoom man même sama ndawaay lu ma fa bëgg luy du nekk lu métti, nekk lu métti ak centre formation yi ne Sénégal yëpp. Waaw, première jàmbaar. Waaw, di nuyuwaale coach Cisco, waaw, ak grand Sissoko. Voilà, boo demee Génération Foot maa ngi nuyu Lay Seck, di nuyu Lay Sarr, Pierre Diakhou, voilà, Oslo, coach Ndam, Daaru Salaam, xam nga président Mbacke, ñoom ñëpp ma ñoom ñëpp foofu centre bu ma bëgg, lu ma bëgg centre yëpp fii lu yomb lay doon quoi, du nekk lu métti. Waaw, te ñoom ñoo ma ko yombal aussi, voilà.
Mais tey jii nii, est-ce que tey jii mën nga ñëw wax ni tey jii yan joueur nga mës a jaay affaire yooyu noonu ci li nga xamante ne mooy centre bi?
Waaw, vraiment, parce que am nañ benn partenariat ak Edouard Louis Tana, di nuyu wala Bernard Mendy. Voilà, ñoom lañ daaw lañ signé benn contrat 2 ans. Waaw, am nañ suñu joueur yu fa signé, instant bi 2 ans lañ fa signé, comme moom Mohamed Thiongane, Mohamed Diouf ak Ousmane Diondou ak Maguette Ndiaye. Waaw, te gëm naa ne incha Allah fii ak année yi si kanam dinañ leen gis feneen fu dul sa championnat Sénégal quoi.
Mais centre bi mos a am joueur boo xamante ne mos naa voyager à l'extérieur?
Non, amagul joueur boo xam ne war voyager na à l'extérieur quoi, mais incha Allah sa année bii nii, waaw, am nañ si yaakaar bu baax.
Am nañ si yaakaar bu baax a baax. Waaw. Waaw Ndongo, waaw, tey jii ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñooy jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk si koñ, xam nga, nekk di taxawaalu affaire yëpp, tey jii mënoon nañ ñëw intégré wu ci li nga xamante ne mooy centre de formation bi?
Waaw, non, xam nga métier bi du métier boo xam ne da nga koy forcer xale, du métier boo xam ne da nga koy forcer xale.
Ñun métier la boo xam ne boo amul passion bi doo ko def. Même bu dee dama gis sama xarit nekk si, ma ñëw nekk si, doo kon il faut nga am passion pour mën ci nekk. Voilà, man depuis 2014 ren laa commencé am ay adjoint, ay kii, man kese maa doon dem si cinq catégories. Voilà, loolu aussi mu nekk lu métti aussi. Voilà, mu nekk lu métti.
Mën nañ xam budget Athlétique Espoir?
Waaw, ñun moom instant bi suñu projet sax du fii. Waaw, vraiment suñu instant bi ñoo ngi am ak suñu président. Waaw, ñoo ngi am ay projets yu ñu war a yaatal pour année, pour saison 2020, 2022, 2021, 2022.
Kan mooy seen président?
Waaw, suñu président mooy président Memba.
Memba.
Moom mi ngi Espagne quoi.
Espagne la nekk.
Espagne, waaw. Man moom man maay encadré général bi, maay fondateur, membre, maay fondateur bi aussi. Waaw, mais président bi moom dama ko jël jox ko ku ñu naan Memba.
Memba, mais ban message ngay lancé ñi nga xamante ni tamit ñooy autorités yi?
Non, autorités yi moom li ma leen lancé mooy instant bi moom Kër Massar centre bu tax ñu naan centre bu mag quoi, buy produire junior ba cadet, fii rek instant bi bii rek moo fi nekkagum. Waaw, te bëgg naa aussi ñu yaatal ñu ko, jàppale ñu. Waaw, ñun moom instant bi lu ñëw moom bëgg nañ quoi. Waaw, nañu jàppale si loo xam ni si moom lañ bëgg. Voilà, ñun di woo ñëpp nag, di woo autorité yëpp, parce que fii nii li ñuy def rek mooy yar xale yi, voilà, pour jàppale leen seen avenir. Waaw, loolu rek la leen wax, ñu woo ñëpp nag. Voilà, ku si dugal sa dërëm dina jur milliard. Voilà, te liggéey la boo xam ni di liggéey seetaane la. Football moo mën a xëy rek def la ay milliardaire wala millionnaire, te fii moom dañuy nekk nit ñoo xam ne vraiment duñ fàtte quoi. Waaw, ku ñu jàppale rek di nga ko gis. Waaw, loolu laa am loolu.
Ku leen jàppale diñ ko gis, mais tey sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy maa ngi leen di nuyu yéen, di leen nuyuwaat bu baax, di nuyu sama yaay. Waaw, moom vraiment mu nekk mère bu jàmbaare. Waaw, mère bu jàmbaare vraiment, kooku moom su may wax si moom sax sama xol day fees. Waaw, di nuyu sama benn mag aussi bu ñu naan Ndey. Waaw, mu nekk sa mag boo xam ne mag bu mat mag. Waaw, koo xam ne amul lu ma deful si football. Voilà, mais xam nga rek Yàlla moo waxoon ci métier coaching lay mujj quoi. Di nuyu imam, waaw, moo xam ne moom moo ma yar depuis xale. Waaw, di nuyu sama secrétaire Cheikh. Voilà, di nuyu ñëpp, parce que boo limee rek da ngay jum. Voilà, di leen nuyu yéen ñi waa 5 TV. Waaw, di leen nuyuwaat bu baax vraiment.
Atia, moo ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Ñu ñëwoon tey fi nga xamante ni mooy école de foot, école centre de formation Athlétique Espoir. Gis nañ waxtaan nañ ak booy yi, gis nañ tamit centre bi ni muy doxee, waxtaan nañ secrétaire général bi. Ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo. Di woo nag autorité Kër Massar yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, parce que nii bu ñu jàppalee Ndongo, tey ji jeunesse bi lañ jàppale, ñoo ñu jàpp si bu baax a baax. Di waar ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk si ASC yi, ku si mel ni ASC yoon bi, di ASC mbooloo, yeneen ay ASC takkandeer, parce que booy yu bëri dañuy jógee fu nekk di ñëw di jouer fii nga xamante ne mooy centre bi. Waaw, di leen wax nag seen émission Talent Caché la woon. Di wax gars yi ngeen abonné, di wax suñu premier numéro woon tey jii nii. Nee laa ne ak G5 TV ñëppay ñam, amu ku dul ñam. Beneen yoon si beneen daanaan ak beneen numéro. Jaa ngeen jëf.